Leen gërëm di gërëm seen organe ñoo fekkee bés bi bu bés mag en fait ci di bind ci bind ak ci dëkk bu mel ni Thiès, nga xam ne dañ ko gën a ràññee ci affaire comme ni ñu waxee cité ouvrier. Mais jamono dafa di dox, Thiès am na université, Thiès am na école yu bëri bëri, ba nga xam ne Thiès dafa am mel genre mutation. Bon, donc muy jaadu yenn manifestation yu mag yi yu mel ni salon bu mel nii di ànd ak dëkk bi ni muy doxee. Donc ñun ñi doomu Thiès nekk di yëngu ci affaire téere, di yëngu ci bind, di yëngu ci, n'est-ce pas, édition. Ah, ñu ni aussi ñun li ñu wër di def di dox di ko fekkee yeneen dëkk war na mën a am biir Thiès. Loolu moo na sa sabab salon bi nii et ñu rencontré nag adhésion Thiès waa yëpp ñi nga xam ni ñoo bokk liggéey bi.
Alors mën nañu xam ci bi cinquième édition bi ñan ñoo la ci accompagner?
Ministère de la culture, ñoom xam nga fii moom ku fi taxaw rek pratiquement ñoo la jàppale. Direction du livre jàppale na ma ci fànn bu nekk, ci ni ñu koy xalaatee, ci ja alal aussi boo xam ni moom moo koy defar. Donc vraiment am na appui jógee, n'est-ce pas, ci état central. Ñu ma leen di gërëm bu baax a baax a baax, rawatina sama naataango éditeurs yi, ñoom it ñëw jàpp ci vraiment nekk salon bi nekk seen salon, mu nekk salon communautaire.
Gis nañu cinquième édition bi am na réussite. Ban moo ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais yi?
Di leen wax ne rek bind ak téere dafa tumuraanke ci dëkk bi. Donc ba jaadu na xale yi ñu leen nampal encore ci téere. Di leen wax ni xam-xam dëgg ci téere lañ koy acquérir, parce que li wax livre, ni tubaab bi waxee mu ni c'est l'outil de savoir par excellence, donc outil de connaissance la. Et aujourd'hui am na yeneen outil, c'est vrai, mais livre quand même xam nañ ni c'est l'outil privilégié parce que pour diverses raisons psychologiques et sociologiques.
Voilà, ci discours yi ñu jot a dégg, gis nañ ni da ngeen a focaliser wu ci yarum xale yi, njàngale xale yi. Ci loolu, est-ce que mën nañu xam ban lan ngeen ci jublu exactement?
Ah non, wax loolu wax ji dafa àtte boppam. Fokk focaliser wu ci yaru xale yi kay, loolu mooy yaru xale yi nga jublu. Dafa nekk nag du doy mukk. Bés bu nekk da nga wax di ko rappeler, da nga war bés bu nekk di ci di ko nàmm ba nga xam ni véritablement na nekk loo xam ni dina fës ci ku nekk.
Merci beaucoup. Donc dernière question rek, 8 mars bi nga préféré organiser ko ci 8 mars bi, lan ngay wax jigéen ñi?
Waaw, dina wax ni àddina ñaar la, góor a jigéen ko sax. Goy wax góor baax na, jigéen baax na. Donc ñun tey suñu célébré moo nañu koy góor ñu célébré, mais day jàpp ni jigéen tamit am na ngóoro bu day ni bés bu day nii ñu jël ko ñun boole ko méngal ko suñu salon bi, n'est-ce pas, mu nekk marraine bi. Amul benn kenn ko ci gën a jekk ndegam jigéen la. Amul tey kenn ku jëkk ma André Marie Diagne ci loolu. Intervention am bi ñu waxee parcours am raw na, n'est-ce pas, ay góor yi góor yi góor.